Mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Jërëjëfati yaa Cheikhuna Khadim, jërëjëfati yaa Cheikhuna Khadim, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babal Mouridine. Di leen ziyaar, di leen màggal, di leen jox seen wàccuwaay, di ziyaar kilifa dina yëpp ak kilifa aada yëpp, di leen di ñaanal fanu gudd ak wér gu yaram, di ñaanal képp nga xamante ni taxkaal da ngay béggee seen émission Zikrullah ak Soxna Mamy Thioune. Ñu ngi ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke balay sama Mbàkke ak maaram, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool Mbàkke te ànd ak wér gu yaram. Noonu lañ koy ñaanalee sëñ Cheikh Jëmb Fall Fall yaram, yàgg fi lool te ànd ak wér gu yaram. Di ko ñaanal maam Abdoulaye Thiaw Laay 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 Maxtaax, maam booy yàgg fi te ànd ak wér gu yaram. Di ko ñaanal njabootu Cheikh Abdoul Khadir Jélaani, nañ fi yàgg lool te ànd ak wér gu yaram. Waa kër maam Ibrahima Niass la Cheikh al Islam, nañ fi yàgg lool te ànd ak wér gu yaram. Waa kër maam El Hadji Malick Sy, ñoom it nañ fi yàgg lool te ànd ak wér gu yaram. Ñu caa fete ginnaaw, yal na leen Yàlla taxaw ba ñu retrouver seen liberté. Ñu tëdd ci loolu hôpitaux yi it, yal na Yàlla fëgg seen i bopp ba ñu jug doxewaat seen i soxla. Ñu affiché ma numéro bi 88 628 11 22. Di yeesluwaat nag saa su nekk rek, saa su nekk ñu ngi fësal sunu cofeel ci yéen, di leen baalu àq saa su nekk te di leen baalu àq ñi nga xamante ni ñooy jéem saa su nekk di leen bégal ci li nga xamante ni moom la ñu Yàlla jagleel. Tey nag sama invité dafa jóge ba Thiès, jóge ba Thiès ñëw pour bégal leen. Aïcha, sëñ Abdou, bismillah.
Anta saada shuadi ya ibn al-kamali, Cheikhna Cheikh Saad Bou yaa nuy ramoo.
Yaay saasu jaam.
La ilaha illallah.
Cheikhna Cheikh Saad Bouh yaa nuy ramoo.
Way na anta saada shuadi ya ibn al-kamali, Cheikhna Cheikh Saad Bou yaa nuy ramoo.
Yaay saasu
La ilaha illallah.
Cheikh Saad Bouh yaa nuy ramoo.
Way naa la muxdil wara muxi tariixati tariixati jadihi saadal wara yow la nu doyloo.
Yaay
La ilaha illallah.
Saad Bou yaa nuy ramoo.
Way naa muxdil wara muxi tariixati tariixati jadihi saadal wara yow la nu doyloo.
Yaay saasu jaam.
Waxeetu Cheikhna Cheikh Saad bi doomi Cheikhna Cheikh Mouhamed Fadal. Waaw.
Yaa nuy ramoo.
Ama bo wasaado wasaido saadal wara yow la nu doyloo.
Yaay saasu jaam.
La ilaha illallah.
Saad Bou yaa nuy ramoo.
Way leen Cheikh Al Mahfou Cherif Cheikh Mohamed Fadal mooy sa baay saadal wara kooku sa maam la.
Yaay saasu
La ilaha illallah.
Saad Bou yaa nuy ramoo.
Way leen Cheikh Al Khalifa Aïdara, Cheikh Al Khadrami mooy sa baay saadal wara kooku sa maam la.
Yaay saasu jaam.
La ilaha illallah.
Saad Bou yaa nuy ramoo.
Way leen Cheikh Al Qutub Aïdara, Cheikh Al Alwali mooy sa baay saadal wara kooku sa maam la.
Yaay saasu jaam.
Waxeetu Cheikhna Cheikh Saad bi doomi Cheikhna Cheikh Mouhamed Fadal ak Maamin. Waaw waaw. Way leen Cheikh Al Bahayda Aïdara, Cheikh Saad Bouh Chibi mooy sa baay saadal wara kooku sa maam la.
Yaay saasu jaam.
La ilaha illallah. Waaw waaw.
Cheikh Saad Bou yaa nuy ramoo.
Wala Cheikh Al Alwali Aïdara, Cheikh Al Alwali Aïdara, Cheikh Al Alwali Aïdara, Cheikh Mohamed Fadal mooy sa baay saadal wara kooku sa maam la.
Yaay saasu jaam.
La ilaha illallah. Ay waay.
Yaa nuy ramoo.
Way na Mohamed Fadala mooy sa baay, Cheikh al Maabu mooy sa maam, Sadal Wara kooku sa maam la.
Mooy sa baay, mooy sa maame. Cheikh na yaay sansu jaam ñi, sutur la Yàlla bindoon ci weer wi.
La ilaha illallah,
Cheikh na Cheikh Saad Bu yaa nuy ramo waaw.
waaw. Way leen Chérif Khouna Aïdara, Cheikh Sidi Boya far far mooy sa baay, Sadal Wara kooku sa maam la.
Ay dara wala. Cheikh na yaay sansu jaam ñi, sutur la Yàlla bindoon ci weer wi.
Waxal Cheikh na Cheikh Saada bi doomi Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadal borom Gànnaar ak Nimsaat.
Cheikh na Cheikh Saad Bu yaa nuy ramo waaw.
Way leen Cheikh Talibu ya Aïdara, Cheikh Talibu ya Aïdara, Chérif Chaaya mooy sa baay, Sadal Wara kooku sa maam la.
Ay dara ndeysaan waaw waaw. Cheikh na yaay sansu jaam ñi, sutur la Yàlla bindoon ci weer wi.
Waxal Cheikh na Cheikh Saada bi doomi Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadal, la ilaha illallah.
Cheikh na Cheikh Saad Bu yaa waaw.
Chérif Mamina Aïdara, Chérif Mamina Aïdara, Cheikh Al Khattab mooy sa baay, Sadal Wara kooku sa maam la.
Ay dara ay dara waaw waaw. Cheikh na yaay sansu jaam sutur la Yàlla bindoon ci weer wi.
La ilaha illallah, waaw waaw.
Cheikh na Cheikh Saad Bu yaa nuy ramo waaw.
Kon Sadal Wara sunu wasila, ku sopp Cheikh na Cheikh Saad Bu Aïdara nel ni sa loxo, Sadal Wara waaw sunu wasila, waaw waaw.
Sadal wara sunu wasila, yaay sunu wasila. Sadal wara sunu wasila,
Cheikh na Cheikh Saad Bu Aïdara sunu wasila, waaw.
sunu wasila. Sadal wara sunu wasila,
Mami Alwali Maana Njaay sunu wasila, waaw waaw.
sunu wasila. Sadal wara sunu wasila, raay sunu wasila.
Mami Cheikh Al Mahfou Aïdara sunu wasila, waaw waaw.
Sadal wara sunu wasila.
Yow bu ñu jaaxle ku nuy woo, yow bu ñu tiitee ku nuy woo, yow bu ñu jaaxle ku nuy woo, waaw.
Cheikh na Cheikh Saad Bu Aïdara lelelelele. Cheikh na Cheikh Saad Bu Aïdara yëkkati leen loxo. Cheikh na Cheikh Saad Bu Aïdara yëkkati leen loxo.
Yow bu ñu jaaxle ku nuy woo, waaw.
Cheikh na Cheikh Saad Bu Aïdara yaay sunu wasila.
Sadal Wara yaay sunu wasila, waaw waaw.
Sadal wara sunu wasila, sunu wasila.
Maami Cheikh Al Khattab Aïdara sunu wasila, waaw waaw.
Sadal wara sunu wasila.
Maami Alwale Maana Njaay sunu wasila, waaw waaw.
Sadal wara sunu wasila.
Yow bu ñu jaaxle ku nuy woo,
Cheikh na Cheikh Saad Bu Aïdara Cheikh na Cheikh Saad Bu Aïdara yëkkati leen loxo.
yow bu ñu jaaxle ku nuy woo, waaw. Yow bu ñu tiitee ku nuy woo, waaw.
Cheikh na Cheikh Saad Bu Aïdara Cheikh na Cheikh Saad Bu Aïdara yaay sunu wasila.
Yow bu ñu jaaxee ku nuy woo, waaw. Sadal Wara yaay sunu wasila, Maami Cheikh Al Aya Aïdara, Maami Cheikh Al Aya Aïdara sunu wasila, waaw.
Sadal wara yaay sunu wasila. Sadal wara sunu wasila.
Cheikh na Cheikh Saad Bu Aïdara sunu wasila, waaw, sunu wasila, waaw.
Sadal wara sunu wasila.
Macha allah, macha allah. Waaw, gis ngeen ko de, ñoo ko gisandoo. Aïcha, bisimilah, ahlan wa sahlan.
Ndeysaan soxna Marème, soxna Mami, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi dolli ziar bu baax.
Ñu ngi ziar mbooloom téléspectateurs yi, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Yàlla bu baax a baax, di nuyu suñu xalifatul am Cheikh na Cheikh Aya Ibnu Cheikh Talibu ya, doomu Cheikh na Cheikh Saadu Ebihi, di ñaan Yàlla Yàlla guddal fanam loolu, mu ànd ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma amin. Sallallahu alayhi wa sallam.
Di ñaanal xalifa diine yëpp, këru diine yëpp, di ñaan Yàlla Yàlla dolli leen jàmm, dolli leen sutura, guddal seen fan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma amin. Sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allah, ndaka noonu ñuy ziar suñu wasila, suñu buntu ci kër Cheikh na Cheikh Saadu Ebihi, muy Chérif Alwali Mané Ndiaye, doon koo xam ci Alwali, doomu Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadal, doomu Cheikh Mahfou, doomu Cheikh na Cheikh Saadu Ebihi, di ko ziar bu wér moom it, di ñaan Yàlla Yàlla guddal fanam, foofu may ko wér bu baax a baax ci daraje yi maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ziar mboolem shurafaaw rek ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa kër Cheikh Cheikh Saadu Ebihi yëpp ñu ngi leen ziar, di ñaan Yàlla Yàlla dooli jàmm Sénégal bu baax a baax ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di ñaanal ta mbokk taalibe yëpp yoonu jàmm, ndax fi mu nekk nii moom bu koor gi jubsee rek ñu ngi waaj pour dem saali xina ziyaar ji maam Cheikh Cheikh Saadu Ebihi, di ñaan Yàlla Yàlla yombal lépp ci barke Cheikh Cheikh Saadu Ebihi bañ dem fa ñëwaat incha allah.
Macha allah. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Macha allah,
Allahumma amin. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, yal nañu Yàlla may fekke ak tal, ñu mën ko bu baax a baax.
macha allah, amin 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 waay.
Chaîne bi defar ko. Macha allah, macha allah. Wax dëgg fa Yàlla kontaan nañ, ñi ngi am mbégte Ci dalal biñ la dalal yow ak ñi nga àndal, ndaxte lii dafa neex, yaa nga wane ne yow diine rek moo la ñor.
Ndeysaan.
Kon dañ lay bàyyeek nga xamante ni moom ku ko jox boppam mu téyel la ko. Téye say loxo ba pare jox ko maamam jooj, ndax la ca maam sëta koy jël te jël na lépp.
Macha allah. Wallahi dëgg la, macha allah.
Waaw, kon dëgg fa Yàlla am nañ mbégte lool sax. Numéro baa ngi noonu 88 628 11 22. Ay sëñ Abdou, dañ lay bàyyi rek. Bu ko defee nga wax mbokk yi kan mooy Abdou Ndiaye.
Waaw, macha allah soxna Mami, waaw, kan mooy Abdou Ndiaye moom dina xaw a doy waar, waaye ñu wax ci tuuti rek. Macha allah, ndax Abdou Ndiaye benn taalibe Cheikh Cheikh Saad Bouh la, taalibe sax taalibe Cheikh Cheikh Saad Bouh, benn talaamisi bu gën a ndaw ci waa kër Cheikh Cheikh Saad Bouh bihi.
Ndeysaan.
Waaye nag bëgg Cheikh Cheikh Saad Bouh trop trop, macha allah, di ko dund ci xol, di ko dund tamit ci ruu ak deret, ndax nekkul loo xamante ni dañ koo def suñu bopp, jagle la bu ñu Yàlla jagleel ñu bëgg ko, jagle la tamit ñu nekk waykatam, nekk géwalam di ko way.
Ndeysaan. Macha allah. Macha allah.
Waaye nag macha allah jagle la tamit, waaye tamit roy la ak loo xamante ni nii lu yàgg la ci kër, dono la. Dono la, ndax bu ñëwee suñu kër way jur bu jigéen, suñu maam bu góor da daan way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey jii ba boo demee ba dëkku arab yu bëri archive am dafay nekk ci way yonent bi. Macha allah, boo ñëwee tamit suñu wàllu papa day nekk ngumba ngéewul, mu nga xam ne dëkku maam Cheikh Cheikh Saadu bi muy wax yaa rahmatullahi anna ngumba tadlibu maha bihi tajuzina min afro wa afrana. Foofu boo fa demee tey ji suñu wàllu papa foofu la nekk.
Macha allah.
Ñooñu dañoo juddu ñun ñëpp namp ci way, macha allah. Moo tax daal li way daal nekk na loo xam dono la ci ñun tey jii, doonu nañ ko tamit, teewul tamit ñu bëgg ko tamit, bëgg ko bu baax a baax. Moo tax ñu nekk ci macha allah. Boobu ba léegi xaw na yàgg nag, yàq na suñu lépp, moo bàyyiloo suñu jàng, moo ñu def loo lépp, waaye lépp rek way maam Cheikh Cheikh Saadu Abi, way Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko yóbbee, macha allah.
Macha allah. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Def nga clip boo xamante ni taxkàlla macha allah bi mu génneeg léegi yaakaar naa ay fan la.
Ndeysaan
Xanaa dañ koy baaxee mbokk yi, mbokk taal bi ñuy seetaan rek, bu ko defee ñoom ñu daal ciy barkeelu.
ndeysaan, dëgg la, macha allah.
Bu fekkee ne clip bi pare na, Alain, nga baaxee ñu ko ñu dem xool ko te ñëwaat.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, bu dee clip bi rek ci kanam tuuti bu jàppandee ngeen daal ñu koy jox, bu ko defee ñu daal koy jox mbokk taalibe yi ñu mën ko seetaan.
Ndeysaan.
Ay ca boo dee xool fi mu nekk nii clip bi bi mu génnee léegi yàggul.
Ndeysaan.
Dëgg fa Yàlla, ah ndax Nimzaat gi nga jëm moo tax nga génne ko wala lan moo tax?
Waaw, dëgg la, macha allah.
Nimzaat la ci Nimzaat gi la moo tax nga génne ko.
Nimzaat gi, waaw, Nimzaat gi ñu jëm moo tax ñu génne ko, waaw. Nimzaat gi ñu jëm moo tax ñu génne ko, ndax li ma la wax léegi rek, man la bu koor gi xasee ba teru rek, xel yëpp day nekk saalixiina, muy képp kuy taalibe maam Cheikh Cheikh Saad Bouh, képp kuy jullit sax.
Saalixiina damay dégg ngeen koy wax chaque fois, même ba ci ñeneen ñi sax, ak saalixiina bi moom wax dëgg fa Yàlla mu nekk loo xamante ni nekk na ci waxin rek, boo ko déggee sax même boo xamul sax lan lay tekki dana laal sa xol.
Ndeysaan. Nan lay tekki?
Lu muy tekki saalixiina?
Ndeysaan, waaw. Waaw, saalixiina moom mooy tekki armeer. Armeer lay tekki, waaw, armeer lay tekki, waaw.
Armeel lay tekki.
Léegi moom ta saalixiina moom mooy armeer.
Est-ce que kon li ko gars yi di wax yëpp ndekete armeel lay tekki?
Armeer lay tekki, moom armeer lay tekki, ndax Cheikh Cheikh Saad moom mu ngi nekk Nimjaat.
Macha allah.
Nimjaat lañ ko suul, waaye fañ ko suul lañ tuddee saalixiina. Waaw, mooy saalixiina yi, moom mooy ay armeer.
Macha allah.
Waaw, foofu nag bu koor gi dugg see rek moom la ñuy dëgmal, ndax ñaanam gu rëy googu mu fa waxoon, wajjahal daari hiya ka baytikal xaraam tuxtaa bihi xaajaatu saairal anaam. Mu ne yow Yàlla na nga def sama bërëb bi mu nekk comme bërëbu sama maam Seydina Muhammad. Lu fi waay waaju waay waay ju ñëw aajo bu fi mën a indi rek na ko ko fajal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne tumxaa bihi zunuba yusfal maradu tutaa bihi allahu yutal xaradu. Mu ne Yàlla sama bërëb bi na nga ko def mu nekk fajukaay aajo, na nga ko def képp koo xamante ni nii ñëw na fi indaale feebar bu mu mënta doon, Yàlla bu ma ziyaare na nga ko teggil feebar boobu. Lu fi waay ñëw rek, lu fi waay utsi rek, Yàlla na nga ko ko may loolu noonu.
Moo tax may dégg ki nga xamante ni kooku moom sama fans la, nee naa ko man moom yow sama fans nga.
Ndeysaan ndeysaan
Mi ngi naan asaala xëy na sama waajaa nga saala xëy na tëddi nelaw ku ñëw mu faj say aajo.
saalixiina, ndeysaan, waaw, kooku ndeysaan, dëgg la, dëgg la, macha allah.
Macha allah. Ah ñun daal xam naa ne dañuy gën di yeestuwaat rek saa su nekk di gën a dénk suñu jëmm yi rek, ñooñu nga xamante ni ñoom rek lañ gëm, moom rek lañ yaakaar daal.
Ndeysaan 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 ndeysaan.
Ndaxte nag wax dëgg fa Yàlla dañoo am nag yaakaar lool nag.
Dëgg la,
Waaw, te xam nga ne ku xool seen jëmm yi war a mën a roy ci yéen.
ndeysaan, macha allah, noonu la, macha allah, wallaay dëgg la.
Ah, ku amul wéer waaye day neex a ba de, waaye tamit ne yenn saa yi moom ku xool ci jëmm nga xamante ni kii ka ko téye, ah du ay caaxaan de, am na lu mu àndal.
Ndeysaan, ah, am na lu mu àndal,
Ah, dañoo nekk ci weer woo xamante ni ku képp ku jullit bu weeru jub see war nañoo xel yëpp war na dem ci Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, mu nekk weer woo xamante ni waaw weeram la.
dëgg la. Wa xeer sultaanil awliya, macha allah. Waaw, weeram la, ndax moom Cheikh Jéeli ci weer wi la judd, bis naka tey sax, tey jii 14 fan.
Ba pare nga daal di ñëw fii nag.
Waaw.
Te nag ci kanam tuuti dama bëgg, bëgguma sax dégg instrument yi, yow rek laa bëgg a dégg.
Ndeysaan.
Nga kañal ma ko. Waaw, bàkkal ma ko ba xol yépp tooy. Ay ca bisimilah, ñu ñëw ci weer wi rek.
Aywa. Waaw, moom weer wi ci 14 yi bis naka tey ci la judd moom Cheikh Abdou Khadir Jeylaani. Bi mu ci juddoo nag mu ànd ak kiraama bu doy waar. Ndax da cee juddu rek daal di dëmmooyu yaayam, bu ko yaay ji joxe ween bi da koy dummóoyu, di ko dummóoyu, di ko dummóoyu. Yaay ji heure bu nelawee yaay ji yee ko jox ko ween bi mu dummóoyu ko ba waxtu ndogu jot, yaay ji ñu commencé ndogu, mu commencé yëngatu, yaay ji xëcc ko jox ko ween bi mu nàmp. Ñu def ko ay fani fani fan, chaque jour rek bu xëyee rek day dumóoyu yaay ji ba ndogu jot muy doog a nàmp. Ba mujj gi sax baax daal dem nañ ba mu yàgg ba nga xamante nii bu niisee sax jant bi génnu sax dañuy yabal daan ne dem leen kër Umul Xayri, ndax moom bu doom ji nàmpee rek ndogu jot na. Waaw, ñuy xamal ni Cheikh Jeyli kon moom dafa judd ci weeru koor 14 ànd ak mag ñi yendoo ko woor. Waaw, macha allah, moom Cheikh Abdou Khadir Jeylaani moom.
Lan nga koy wax comme tey di nekk bés boo xamante ni non seulement weer wi weeram la.
Ndeysaan.
Tey di nekk bés boo xamante ni ci bés bi bésam la, ndax ci bés bi la gane sewoon Kon dañ lay déglu rek.
wallaahi si bis bi.
Jox la nopp yépp.
Ndeysaan.
Nga kañal ñu ko.
Cheikhul Machaayixi kii moo féete xutbuy kaw, nim leen sutee ni gëléem buy daagu ànd ki bëy. Kenn mësta weddi samay Jeylaani raw nga ba faw, ku am wilaaya gu fas yow mii de yaa ko duy. Ahlu shariati wa taqiiqi ñëpp la gëma, labal nga leen ci salaire yi seen géew ba yaa fa di kuy. Salaire gi sàng na leen yow yaa di weeru Badar, biddéew mënul sooru weer say martaba gën a rëy. Sa jant fenk naa fi daa rëy ni yaa rëy mbir, dekkal nga diine bi yow yaa jar ñu way la basay. Cheikhina Cheikh Abdou Qadir Jeylaani kaamilu jeyli sultaanil awliya. Cheikh Jeyli yaa njëkk naan ku naan desit bala naan, ku am ci gaañi ndigal ci yow la jaar du la moy. Ku jël tariixa ba xam buur Yàlla ak yonenam, yaa tax te lëg bu amee alom na santa di coy. Tiijaan murit xaadir rek laa yéen ñëpp la naw. Bilaay yow yaa di mbër yaa di kuy di gaynde di ñay. Ku ñu wax ni mel na ni yow nax nañ ko biir na maman, ku ñu wax ni moo la sutit nax nañ ko moom di ko jay. Rangoo nga ay marta ak ay may yu jéggi dayoo, mindeef yi umpu nga leen ba kenn amul lu mu lay. Yaa njëkk a ñëw jiitu leen te asal kenn du la daab, ku bëgg a egg du def lu dul sa yoon di ci wey. Cheikh Abdou Khadir Jeylaani yaa njëkk a ñëw, Cheikh Abdou Khadir Jeylaani alal awliya alxaytu sirri wa burxaani fa xaamu bi min sirri sirri wa ixlaani. Cheikh Jeyli nee na ana kuntu xabla alxabli xulban mubajjalana wa tafat bi yal amani xaraxtu jamil xutbu fiina wasaltu fi makaanin bi qad kaana jaddi lawadani wa qad kashafal asraara annoori waji wa min xamraati tawxiidi bikaasi asxaani. Si Jeyli nee na ana sidratu ridda ana badratul bayda ana sidratu ridda tajalat li al anwaar wala aqtaani. Cheikhna Cheikh Abdul Qadir Jeylaani Jeylaani Kaylaani Cheikh la Cheikh Abdul Qadir Jeylaani. Cheikhna Cheikh Abdul Qadir Jeylaani yow yaa di doj ku dal sa kaw dina tooj, leeram ya fay nekk maj te faawu dootu ni xuy. Jeylaani Kaylaani taajul aarifiina bi yow Yaa doonu xayrul wara amoo fi maas de ba tey. Cheikhna Abdul Xaadir Jeylaani neena saqaani rabbi min kuusi sarabi wa askarani qaqana fa imtu bi sakrati wa malakani jamana jinaani wa ma qawat wa kullu miluki alamina raayati wa fi annina fadxul taraka dairan wa ma shariba al ushaaxu ila bi baqiyati. Shajirinaana rufitu ala man yadda il xuba fil wara fa xaribani al mawla wa fustu bi nazrati wa jalat xuyoli fil ardi jamia wa duqat li alkasaatu min kulli wujwati. Jilani kaylani taajul aarifina bi yow yaa doonu xayrul wara amoo fi maas de ba tey.
Macha Allah, macha Allah, amati na solo. Nga rang wax maanaam nettali ñu wax ñu rek ci moom Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani.
Ndeysaan.
Tuuti rek maanaam ci ñi nga bi muy nekk tout tànk amaana ci la doon commencé.
Ndeysaan, waaw.
Kéemaan yi di feeñ.
Dëgg la.
Mais man daf ci am boo xamante ni man foofu sax amaana daf may neex chaque fois ma di ko déglu. Muy bu nekkee tout tànk tàggu na yaayam. Mais dañoo dem ba ci yoon bi, mooy ñooñu nga xam ne dañuy dogaale nit ñi ci yoon wi.
Dëgg la.
Loolu nag bëggoon naa ñu kii ci tuuti rek. Bu ko defee jar koy bokk ak mbokk yeeg. Loolu xam naa ne gone dina ci jariñu, waaye mag dina ci jariñu.
Macha Allah, waaw. Boobu mu ngi nekk bi muy ànd ak bi ko yaayam di yabal pour mu dem jàngi. Bi ko yaayam di yeeg di ko yeewi pour mu dem jàngi. Bi mu ko yeewi pour mu dem jàngi boobu mu jógee Niif, moom Niif la juddoo. Yaayam préparé ko pare jël alal ju bari ñi lu toll si 40 dinaar. Ji ibbi yërëm ci ginnaaw yére bi mu encastré ko ci ñaw ko ci ginnaaw pour bañ adu kalpe yi bu ñu leen karee ñu gis ko. Biñ ko ci defee mu jël xaay bi yëpp def ko foofu. Mu ne yaay ji na ne ko Abdou Khadir leen rek laa lay dénk, muy neex ak muy naqari nga may gis ak nga bañ maa gis, bul musa wax lu dul dëgg. Ak lu mën a am rek waxal dëgg. Te jël na ko waaw. Ko yaay ji waxee loolu mu d'accord ci. Bi ñuy dem def seen convoi dem di dem di dem di dem ba ci digg àll bi. Addu kalpe yi dab leen. Bi ñu leen dabee ñu jël leen di leen di nangu li ñu yore, ku nekk seen wajaan yeeg li ñu yore, ku nekk li nga yore ñu ngi koy nangu ci yow. Benn addu kalpe bu bokk ci groupe bi ñëw ba ci moom, boobu xale la bu ndaw, mu ne ko yow yoroo dara yow. Mu ne ko ankay yor naa dara kay. Mu ne ko ñaata nga yor? Mu ne ko man yor naa 40 dinaar. Mu ne ko anam? Mu ne ko mu ngi sama ginnaaw yére bi fii, sama yaay nëbbal ma fii. Waa ji comme xale la ak wax bi mu wax rek lu toy ni 40 dinaar xale bi xanaa du ko yor di ko waxaate. Mu daal koy fënatal daal di dem. Bi mu demee ñu nekkaat ci ñeneen nangu seeni bagage ba mu yàgg mu dem ci chef bi ne ko ah xale bi de nee na mu wér na 40 dinaar mu ngi ci ginnaaw yéreem. Ndeysaan bi mu ne ko loolu laa, mu ne ko indil xale bi. Mu dem mu xëcc ci Abdou Khadre Jilaani indi ko ci moom. Bi mu ñëw mu ne ko yow nga ne loo yore? Mu ne ko man yor naa 40 dinaar, mu ngi sama ginnaaw yére bi fii, sama yaay moom ko ci dencal. Ñu jël ko xëcc ko xool yére bi ci ginnaaw fekk fa 40 dinaar yi ñu ngi ko ñaw ci ginnaaw yére bi. Bi ko chefu ñi nga xam moom mooy addu kalpe yi seen chef bi mu ko jëlee xool ko mu nekk jamono jooj lu bari, mu daal di waaru ndax xale bi la moo tax mu yore alal ji yëpp te ñuy nangu seen alal moom ñu nëbbal ko fii mu koy wax. Mu daal di jël alal ji ba pare woo ko ba mu ñëw mu ne ko yow naka nga mën a yoree lii lépp lépp nga yor ko pare ñu laaj la nga ne yore nga ko. Ah mu ne waaw parce que man sama yaay moo ne bi may jox alal ji tamit di ko def ci man dani ma bu ma wax lu dul dëgg, dani ma lu may wax rek na nekk dëgg. Te bi ma laajee tamit daf maa laaj ba xam yor naa, bu ma waxee ne yoruma kon wax naa lu dul dëgg, moo tax ma ne ko yor naa. Mu daal di xam ne nag mu daal di ba waale adukal bi daal ne ko ah loolu rek moo tax yow sa yaay rek moom la bul wax lu dul dëgg rek tax nga génn alal ji yëpp. Mu ne ko waaw. Mu ne ko te ñun ñi nga xamante ne Yàlla rek daf ñoo tere wax lu dul dëgg te bañ juddoo ba léegi ñu ngi wax lu dul dëgg, yow xale bu ndaw sa yaay rek moo la tere wax lu dul dëgg. Noonu rek ak Yàlla ak ay mbiram ay kiraamam Yàlla sol waa ji dara foofu. Waa ji daan ne ko ah comme que yow xale bu ndaw bi sa yaay rek moo la mën a wax lii nga jëfee ko te ñàkk bañ a wax dëgg, man de maa ngi jébalu ci yow. Ci nettali ci suñuy nopp dégg naa bi mu jëlee loxoom rek fóon loxo Cheikh Abdou Khadre Jilaani rek ci wax ci saasi rek Waa ji yegg ci Yàlla direct, nekk wàllu yu kaamil. Waaw, nekk wàllu yu kaamil. Te boobu moom Abdou Khadir sax xamul li nekk ci moom. Waaw, bi waa ji defee loolu, addu kalpe bi, chef bi def loolu, ñeneen ñi tamit daan ne ah, comme que ñun tamit suñu chef moom moo mën a jébbalu ci xale bi, kon ñun tamit dañuy jébbalu ci moom.
Est-ce que
Daal di ñëw, ñoom it ñooñu ku jàpp Cheikh Jeyli boo foonee loxoom la da ngay nekk wàllu yu ci saasi, te moom xamagul moom xale bi moom li mu doon. Macha allah, moom Cheikh Abdou Khadir Jeylaani def na kiraama boobu.
Te defe naa ñooñu ñoom ñoo nekk ay taalibe yi njëkk a jébbalu ci ñoom.
Macha allah, macha allah, ñoom moom moo nekk ay première taalibe moom Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, ñoo nekk ay première taalibe. Macha allah, ndax boobu xamul lu nekk ci moom, jaamu na, mu ngi jaamu Yàlla, mu ngi dund dundu ndaw rek, xamul li nekk ci moom.
Macha allah.
Bi mu demee ba nag yeeg bu daan sàmm sax, nag yi dañ ko naan, nag yi dañ koy woone ko Cheikh Jeyli, yow li ngay def nii du sa cër, yow lii du sa cër, yow lii du sa cër. Léegi bu ko dee nettali yaayam nag, ak yaayam bañ, comme que xale la ak fi mu nekk, moo tax mu taqal ko ay bagaasam ne ko demal, demal nga jàngi. Ci njàngi moomu nag, ci yoon boobu nag ci la amee première taalibeem yooyu noonu. Moom Cheikh Abdou Khadir Jeylaani.
Macha allah. Te defe naa it ba mu demee ba fa mu egg, toog na fa mu nga xam ne fa la demoon pour war faa tarbiya, jànge fa et tout ça.
Macha allah, Bagdad wala tarbiya, macha allah, jànge.
Fa la toog ba am benn bés mu jékki-jékki rek bëti taa.
Ndeysaan.
Bi bëti taawee mu daal ne sama waajur wu, mais xam ne sama waajur wu jigéen génn wàcc na liggéey.
Ndeysaan, macha allah.
Am ku toog ci wetam daal di bind date bi, jàpp date bi bind ko pour xool ndaxam léegi ñu dem ba ci biir am ñoo xam ndaw yoo xam dañ leen a yebal.
Ndeysaan. Xool ba xam ëllëg dëgg lay doon.
Ñeen yebalee ñu ñëw pour wax ne wax si ko ne waajur bu jigéen dafa génn àdduna.
Ndeysaan.
Bi mu ñëwee tase kooku, ñooñu laaj ko lan moo nekkoon seeni tànk.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mu daan ne leen dañoo ñëw pour wax Cheikh Abdoul Khadir ne ko waajuram dafa wàcc.
Xaar Jilaani ne waajuram. Ndeysaan.
Kooku xool dat bi ak laaj leen kañ la woon. Moom ci jëmmam dafa mujjee moom it gën a waaru.
Da mu mujj ko yéem.
Ndax ki nga xamante tout tànk la mi ngi toog tey ndeysaan bi mu matee ba nga xamante ni ñu naan yërmande ndey ak doom.
Ndeysaan, macha allah. Wallaahi. Ndeysaan, ndey ak doom.
Ba mu demee ba mat nga xamante ni war naa mën a demal ndeysaan boppam, si la waajuram làqu génn àdduna ci ginnaawam ndeysaan.
Ndeysaan. Ndeysaan, wallaahi. Ndeysaan.
Waaye liñ naan li nga wax léegi rek, góoroo góor daa mën.
Ndeysaan, wallaahi, dëgg la.
Moo tax nag te bu la Yàlla yabalee moom yónni la ndeysaan, day am yoo xamante ni ñoom rek ñoo ko mën.
Ndeysaan, wallaahi. Ñoom rek ñoo ko mën. Waaw, ñoom rek ñoo ko mën.
Waaw, yal na Yàlla yokk seen leer te tas seen barke.
Yàlla ay mbiram dafa am ñu koy dénk, am ñu koy wékk.
Macha allah, dañuy dem xool clip bi soog a ñëwaat léegi ci yow.
Macha allah. Ndeysaan.
Bu dee clip bi pare na, Alain nga may ñu ko, baaxee ma ko.
Aywa, incha.
Dafa mel ne clip bi nag moom dafa mel ne maa ko njëkk a jot de, wala boog ci laa bokk.
Ndeysaan, waaw.
Ah macha allah, ay ci ñu daal dem xooli ko te ñëw.
Yaa ko njëkk a teg, yaa ko njëkk a jot. Macha allah.
Cheikh Saad Bou yaa nuy ramoo waxeetu maami Cheikh na yaa xalifa général ci wer
Macha Allah, macha Allah, amati na solo. Clip bi ñoo ko gisandoo te gis nañ ne yiiw na.
Macha Allah.
Soxna yi ci nekk yiiw nañ. Te loolu diine moom booy jàllale message moom, jàllale ko ci anime bi nga xamante ni kilifa dina ko seetaan. Te képp ku ko seetaan dina ko bàyyi xel. Mais clip bi ban message ci bëgg a jàllale, loo ciy wax?
Waaw, macha Allah, clip bi li ma ciy jàllale mooy ñun taalibe xaadiri Cheikh na Cheikh Saad Bouh la ñoom rek. Te Cheikh na Cheikh Saad Bouh message bi may bëgg a jàllale mooy li jaraloon doomu baayam Cheikh Sidi Xayri, dama koy asaadal ilahi wa saadal wara, moom lañ ci jàllale di way saadal wara, la chance de l'humanité. Waaw, loolu rek.
La chance de l'humanité.
Waaw, la chance de l'humanité. Moom la ko magam way doomu baayam. Moom ma koy moom Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
Ndeysaan.
Macha Allah, loolu lañ doon jàllale ci clip bi, jàllale message yi, jàllale ni daal taalibe xaadir daal ñun Cheikh na Cheikh Saad Bouh la ñu am.
Maanaam daal humanité bi, maanaam dañoo am chance bi ñu amee. Cheikh na Cheikh Macha Allah.
Cheikh na Cheikh Saad Bou. Waxeet waaw, ndax Cheikh na Cheikh Saad Bouh moom Saadu Abi moom turam Muxtaar la, mais Muxtaar bi mu ngi yem ci kaw asamaan, mais Saadu Abi la ko Yàlla namee woon, bind ko ci benn biddéew mu nekk ci kaw asamaan si, bind ci Saadu Abi, la chance de son père, ki nga xamante ni nii ku ko jur rek sa chance lay doon. Jamono jooju góor Yàlla yi bëri woon nañ, ñëpp dugg nañ xalwa, ba ci ay magam sax am nañu duggoon xalwa di ñaan Yàlla ngir jur ko. Mais Cheikh Cheikh Mouhamed Fadel dugg xalwa di papaam, Yàlla xamal ko ci xalwa bi ne ko doom ji yow laa koy may, sa doom lay doon.
Parce que
Mu génn daal ne yeneen doom yi ki ngeen di ñaan jaratul ngeen koy ñaan, Yàlla xamal na ma ni seen raq lay doon, man maa koy jur. Moom mooy Saadu Abihi, moom mooy sansu papaam Cheikh Cheikh Saad.
Macha
Mu nekkoon 37e fils de Cheikh Cheikh Mouhamed Fadel, ndax papaam am na 100 doom. Papaam am na 100 doom, am na 57 garçons, 43 filles. Cheikh Cheikh Saad nekkoon 33e fils de Cheikh Cheikh Mouhamed Fadel, 37e fils du prophète, 37e petit-fils du prophète.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom Cheikh Cheikh Saad Bouh.
Macha Allah, macha Allah. Nimzatt tamit gis nañ ne bu Korite gi di jub si, ñëpp dañ koy waajal. Mbuut ma fa nekk lan la? Amaana sax nag ci zaahir rek lañ koy waxee, waaye baatin nga moom mënuñu koo xam.
Waaw, ci zaahir rek lañ ko mën a wax, ndax Cheikh Cheikh Saad Bouh léppam boo ko dee classifié da nga koy def ci zaahir bi nii rek.
Nimzatt fan la nekk ba pare?
Nimzatt mu ngi nekk Mauritanie.
Mauritanie la nekk.
Mu ngi nekk Mauritanie, dinañ jógee fii jéggi Rosa, daw plus de 88 kilomètres, yegg Tigint, dawaat 55 kilomètres, yegg Nimzatt.
Macha Allah.
Ci àll bi. Macha Allah, moom foofu la nekk. Waaw.
Léegi daal ci misaal, selon yow, mbuut ma fa nekk lan la?
Selon man, dëgg Yàlla,
Kenn ku ci nekk moom sa yëg-yëg rek nga mën a waxee.
Waaw.
Waaye mbuut ma moom dañ naan dafa sut sunug dayo.
Waaw, mbóot moom sut na dayo, ndax moom dani li annana xaybun fi xaybin fi lxadar wala yarana ila xaaliqul bashar. Mu ne man li annana xaybun, man kumpa laa, fi xaybin ci biir kumpa, fil xadar ci biir kumpa Yàlla yi, wala yaraana, mu ne kenn nag mënu maa xam ilaa xaaliqul bashar, ku dul Yàlla, Yàlla rek moo mën a xam. Waaw, te loolu dañ koy firndeel tamit ci waxam, day naan wa amriya amrullahi.
Macha Allah, am na ku lay nuyu ci ligne bi.
Ndeysaan.
Ay ja, bisimilah. Kooku salaamaaleykum.
Man la Issa Gueye.
Aïcha, bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Maa leen di nuyu, di leen ziar.
Yaa ngi wootee fan?
Ziar.
Maa ngi wootee Guédiawaye.
Aïcha, bisimilah, dal ak jàmm.
Abdou Ndiaye, noo def?
Maa ngi sant soxna Issa.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, macha Allah, maa ngi sant bu baax a baax a baax.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Ñoo ngi lay ñaanal.
Macha Allah, jërëjëf. Soxna Issa, macha Allah, Issa taalibi Chérif Alwali la ca Géejawaay, macha Allah.
Ñu koy ziar bu baax a baax.
Jërëjëf, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, jërëjëf.
Léegi selon yow rek, vite fait, mbóot mi.
Waaw, mbóot mi nag moom.
Nga bokk mbokk taalibe yi ñu déglu tuuti rek. Neex neex ba nga xamante ni boo demee moom ngay yëg.
Waaw, moom neex neex moom Waaw, macha Allah, neex neex nga yëg nag.
tuuti rek.
Neex neex, ndax moom boo xasee ba dugg rek àdduna dara dootu la saf. Ndax doo fa gis mbiru àdduna. Ay xayma rek ngay gis, suuf rek, garab rek, désert rek. Ci àll ngay dox, ci àll ngay fanaan, ci àll ngay lépp, ci àll nga koy defee. Waaw, mbóot moom, mbóot mi nag moom dafay nekk ci selon nit ki rek. Waaw, moom lu mu sàkku rek da koy Yàlla da koy nat, da koy may, bu ko mayul mu xoolaat boppam moom. Waaw, ndax boo yeggee rek di nga xam ne fii lu ma sàkku dinaa ko am.
Mbaa doon fi bàyyi ni.
Macha Allah, noonu yow dama lay yóbbaale soxna.
Incha Allah, xoolal bala neex rek.
Incha Allah.
Ci n'est-ce pas def nga album?
Waaw, def naa album.
Def nga album, xoolal bala neex ci album bi nga def.
Ndeysaan.
Daa koy baaxee mbokki xam ni.
Ndeysaan.
Ala ilaha illa la amana rasulullah.
Jiital waa kër Yonent nu bëggee lanu songu daan nanu jiital waa kër Yonent.
Waa kër Yonent waaw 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 jiital way leen waa kër Rasulullah, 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 way leen waa kër Rasulullah.
Sopp leen farata la, sopp leen farata la, sopp leen farata la, sopp leen farata la, sopp leen farata la.
Ya ahlu bayti rasul xubbukum fardun min Allah bil Qur'an anzalahu waa kër Rasulullah leen faratala.
Fardu min Allah. Sopp leen farata la, farata la, farata la. Ahlu bayti rasul sopp leen farata la, Yàlla ko digle.
Nga ni ko soo bëggee lu ñu song loo song daan ko.
Ndeysaan, nañu jiital waa kër yonent sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah, lan nga may wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Gën gi mindeef ëlëm na ma, taaram bu rëy ba yéem na ma, giñ naa ni taaram wóor na ma, ne raw na taar bu nit di yor.
Ndeysaan. Déedéet.
Gàttul yaram wa daara tax, guddul rëyul ba ni fëtëx, day muñ gémmin wa di melax, xonkul ba mel ni kib xewar, ñuulul weexul ba mel ni meew, mooy kilifay géew bu mu teew, bañam yay leer ne ay biddéew, siñ ma ne lëndëm mi leen dar.
Kay. Ndeysaan.
Rasulullah boppam ba mat bëtam ya rëy, su la xoolee leer ya ne xuy, jëwam ne naaj buy door a xëy, tànkam ya taaroog seen dojor, sikkim wu jekk waa rafet, faasam ya taaru los ga jot, ak ndomba baat yalaaw la cat, njañam la yaa njaay kawar, réewam ju neex jey fekk si, kanam gu leer bay nes nesi, waaju ko gis jébbalu si, bu ñaanul baa mu soxor, baaraam ya sew yeelam sewul, nosul barul te dotamul, sëgul siiñul biir ba rëyul, jëlul rasul du woon ku dër, baatam ba neex ba raw xalam, lammin ba ak tuñam yayaam, caf kay loram gàcceel na lem, wurusu marjaan lay niru lor.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Seyduna Rasulullah na Yàlla sàkke aw dënnam, yaatal ko sol ji ay xikkam, mbaggam ya sekk xaatimam, ku xool xaatim ba texe far, ndigam la tàlli ay loxoom, rafet di xeeñ loo xam ni moom, soo ko nuyoo nga xam ni moom, moo sell jëm selli cër.
Ndeysaan.
Seyduna Rasulullah tënkam ya nooy ne ay wëteen, cëram ya mat ba ku ko seen, xam ni xiyaarul alamin sunu borom ci moom la far, na bindu tëstanam ya mel, gàcceel na ay xaalisi gal, ku mu waxal ëpp la xel, te naaguwul amul tiitër.
Sallallahu alayhi wa sallam. Déedéet.
Abdul Ilahi baayama julil ci baay Fatima, bintu wax binte yaayama, Amina moom la am ci tur.
Ndeysaan.
Moom Seyba taajur Abdoulaye, Xaasima jur Seyba tawaay, Abdi Manaaf cey bi lewaay, mooy baayu Xaasim ci lu wér. Abdi Manaaf doomi Xusey, Kilaab ak mu rabu leen mooy limaaleel yow Kaab ak lu way, Xaalib ak Fiir Maalik Nadar, Kinaanata Xusaymata, bul ma fàtteel Mudrikata, jàppal Iliyaas lii bum la të, baayu Iliyaas moo di mu dar. Mani Nizaar ma at Adnaan, boo fa yamee kenn du la daan, boo ko weesoo am ñu la naan, Kii la du kii lii na la bir Seyduna Rasulullahi.
Waaw. Sallallahu alayhi wa sallam.
Keroog ba mu juddoo la Makkay leer, doj yay leer ba mel ni weer, ngir ki jëlee nit ñi ci réer jëmee ci njuub lanu fa jur. Keroog ba mu juddoo arasha kursi yu di sabal rabul jalaali wal jamaal, ngir gan gi gën ku dim rijaal, juddoom ba lépp daa sawar. Seyduna Rasulullahi wa farisun xat qaamu dat niiraanu alamaraat dawlaytu taxutiyaat bi baxsi haazal basadi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba mu juddoo la safara faris bépp fay, seytaane yëpp toog di say, Iblisa naan kii juddu tey moo may xatal dina ma lor. Keroog ba mu juddoo jinne ya naan jommi nanu, li war a xew xamatuno, kaw asamaan dematuno, ku naaw bi deew tas la tasar. Ku di malaaka yaa ngi bég ci juddu waa ji Yàlla weeg, ku di jullit moo di sasak nee leen eske yi satug mu dar. Keroog ba mu juddoo moom la jooy yu metti jib ca kër Yahud ya Yàlla
Allo.
Macha Allah.
siib.
Waaw, gars yi dañ koy forcer de, ndaxte ligne bi moom mi ngi doon toj.
Ndeysaan.
Nii rek la. Waaw, bisimilah, salaamaaleykum.
Allo.
Waaleykum salaam wa sëñ bi noo def?
Ñu ngi sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Bisimilah.
Ndiaye Abdou Ibrahima.
Ibrahima, maa ngi lay ziar bu baax, xalilullah.
Ibrahima Chérif Alwali maa lay ziar.
Wa xeertu Ibrahima Chérif Alwali, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Naka coono yi?
Sant bu baax a baax, sant alhamdulilah.
Ñu ngi lay déglu di la bëggee.
Macha allah, ñu ngi siy kontaan bu baax.
Ndeysaan.
Di la ñaanal Yàlla fi nga bëgg a yegg nga egg fa ak jàmm, macha allah.
Ndeysaan, amin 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 Ibrahima.
Yàlla defal la lépp li nga bëgg, borom teraanga ji.
Allahumma amiin.
Ndeysaan, amin waay, amin.
Macha allah, ñu ziare suñu bunt ci kër Cheikh Cheikh Sadou Chérif Alwali.
Wa xeertu wa xeertu wa xeertu doom Cheikh Mouhamed Fadal.
Ñaanal ko Yàlla mu yàgg fi lool ànd ak wér.
Ndeysaan, amin amin amin.
Moo njabootu Cheikh Cheikh Sadou yëpp, macha allah.
Wa xeertu wa xeertu, amin waay.
Waaye di ziar sama sang boobu Cheikh Mahfouz Chérif Alwali.
Wa xeertu wa xeertu wa xeertu.
Ndeysaan.
Ku ñaanal Yàlla, Yàlla def ko mag.
Amin amin.
Yow it di la ñaanal foo bëgg a yegg, yàgg ñi la invité, Yàlla egg leen fa ci barke weeru koor bi.
Allahumma amiin.
Ndeysaan, amin amin amin, ñu bokk lépp.
Yéen ak télévision boobu Yàlla na leen Yàlla def ngeen am teraanga yu bëri, macha allah.
Ndeysaan, DTV, ndeysaan.
Allahumma
DTV,
Amin amin amin
amiin.
macha allah.
amin amin Ibrahima.
Yàlla yokk leen,
Ndeysaan.
macha allah, kontaan nañ daal ci yéen, macha allah.
Allahumma amiin.
Ndeysaan, jërëjëf, macha allah, kontaan nañ ci yow tamit. Macha allah, Yàlla na la Yàlla dolli jàmm yow tamit.
Xaaral kon ñu jox maa ngi bëgg a dugg sax léegi.
Ndeysaan, dëgg la, jërëjëf.
Jërëjëf, macha allah, jërëjëf, jërëjëf.
Macha allah, kooku Ibrahima la bu Chérif Alwali, ñu gën koo xam ci Ibu Chérif Alwali, macha allah, mu ngi nekk ba Tëngéej.
Macha Allah.
Ñu ngi koy ñaanal mooy bu baax a baax, Yàlla defal ko li mu bëgg ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, macha allah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah, ndaxte sànq rek ñu ma koy xamal, ñu may xamal ma fi mu nekk nii gars yi moom ñu ngi buuxante bu baax a baax, waaye amaana jëmm ji toog da ko waral.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan
Lii képp la, ñu ngi leen di xaar.
ndeysaan
Waaw, numéro baa ngi doonu. Xam naa ne waa Thiès moom fi mu nekk nii moom ñoom ñëpp ndeysaan ñu ngi toog di teewlu.
ndeysaan ndeysaan, xam naa ñu ngi toog ndeysaan di teewlu ndeysaan.
Waaye li nga wax ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dafa neex lool, ndaxte amaana tënk nga ko.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Moo tax sama sang ba daan ne ko antal karimu, yow aji ko tedd ki, anal xadimu, man maay sa jaam, maay sa mbindaan, ndax ran uddi bu fii ka sa naay, maa lay liggéeyal ba keroog yomal xiyaam.
Antal karimu, ndeysaan ndeysaan, Sëriñ Tuuba, ndeysaan ndeysaan ndeysaan. Ah, macha allah.
Lépp lu mu bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam, moom moo ko yeyoo, moom rek moo ko yeyoo.
Waaw, Cheikhul Xadim.
Wallahi, moom kuy way te wayoo yeneen moom loolu leneen loo way rek pertement lay doon, pertement.
Waaw, yal na Yàlla yokk leeram.
Yonent bi rek ngay way rek mu am payoor, macha allah, mu am payoor àdduna, am payoor àllaxira.
Sikkuwul, macha allah. Te dégg naa moom ci jëmmam bu daan dox, garab yi dañ koy sàbbaal, dañuy sujjóot.
Wallahi ndeysaan
Bu daan dox bay jéggi lu mel ni xeer, xeer bi day nekk automatiquement éponge.
ndeysaan, day nooy nepp, ndeysaan, wallahi dëgg la, ndeysaan.
Ci ligne bi de Chérif la, Chérif Aïdara.
Macha allah. Aïcha, bisimilah.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Aleykum salaam Aydara.
Waaw, Cheikh Abdou Ndiaye.
Wa xeetu Cheikh Mouhamed, maa ngi lay ziar bu baax Aydara.
Wallahi Chérif Mouhamed Nasruddin.
Wa xeetu, maa ngi lay ziar borom Nasruddin, ziar naa la bu baax a baax Aydara.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla nangu ziar. Ñu ngi lay nuyu baax a baax di kontaan ci émission bi.
Amin Aydara. Amin, macha allah Aydara.
Di la ñaanal Yàlla bu baax a baax, yal na Yàlla mottali sa yéene ak sa mébét ci Cheikh na Cheikh Saad Bou.
Amin Aydara. Wa xeertu, amin amin.
Di la nuyu, di nuyu ñoom Ibou ñëpp ñi ngi àndal, macha allah.
Macha allah, jërëjëf Aydara.
Ñun amuñu ku dul Cheikh na Cheikh Saad Bou.
Wa xeertu wa xeertu wa xeertu.
Ndeysaan.
Ndax Suñu maam Cheikh na Cheikh Abdoul Abbas.
Ndeysaan.
Moo ko defar.
Ndeysaan. Wa xeertu.
Jazallahu bil ihsani saqaana kuusan
saadan fa innahu laa yumalu sharabuha wallahi.
Ndeysaan.
Xeertu.
Jazallahu bil ihsani man kaana saaqiya li arwaxina xatta ubina xijabuha.
Wa xeer Cheikh na Cheikh Saad wa xeertu. Macha allah Aydara.
Wallahi la xeet, Yàlla nañu Yàlla fayal maam Cheikh na Cheikh Saad.
Amiin Aydara wa xeer.
Waa Nasruddin yëpp bàyyi ma kenn.
Macha allah, jërëjëf Aydara.
Di leen bëggee, di nuyu waa Daaru Musti, waa Mbuur, waa Wakaam ñëpp, macha allah, bàyyi ma kenn.
Ndeysaan Jërëjëf Aydara.
Waaw, di ziar sama wasila Chérif Mouhamed Lamine Dinu Zeyd.
Wa xeertu, wa xeertu Aydara.
Ak sama waajur bu jigéen boobu di soxna Fatma min Cheikh Al Xattaab.
Wa xeertu.
Cheikh Buhun na mu Cheikh Al Khalifa.
Wa xeertu Aydara, wa xeertu.
Jooni bi ñu ngi lay bëggee bu baax a baax.
Jërëjëf Aydara, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Aydara, macha allah, kontaan nañ ci loolu, macha allah. Jërëjëf Chérif Mouhamed borom Nasruddin, macha allah, nekk ca fële daara fii ndeysaan, waaye Daaru Musti, macha allah, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax Chérif Mouhamed, Yàlla na Yàlla guddal fanam moom it.
Ndeysaan.
Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allah, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, kàddu yi am na solo.
Macha allah.
Liñ ci deset tamit ci temps, bëgg naa tuuti rek ñu tënk ko.
Ndeysaan.
Daal di waxtaan jotaay tuuti entre ay ndaw.
Ndeysaan.
Waxtaan ci li nga xamante ni moom la moroomu jullit ak moroomu jullitam mënal.
Ndeysaan, mënalante.
Voilà.
Ndeysaan.
Ndaxte boo dee xool fi mu nekk nii, yéen di ngeen wax ñu déglu leen. Yéen da ngeen di wax ñu déglu leen.
Ndeysaan.
Ni ma koy waxee saa su nekk, ay ambassadeur ngeen.
Wallaahi.
Fi mu nekk nii téye ngeen loo xamante ni loolu Yàlla daf leen koo jagleel.
Wallaahi dëgg la.
Ndaxte nag ngeen bëgg ko ngeen bañ ko, fi mu nekk nii moom am ngeen cër.
Wallaahi dëgg la.
Ci société bi bu baax a baax a baax.
Wallaahi dëgg la, macha allah.
Nit ak nit, jullit ak jullit. Lan lañ warloo ci seen diggante, lan moo ci war?
Waaw, macha allah, jullit ak jullit, nit ak nit, ndax nit ku nekk rek nit mooy sa mbokk, ndax Yàlla bi mu sàkkee.
Allo.
Macha allah, bisimilah, allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Abdou Ndiaye, man la Khady Thioune.
Macha allah, soxna Khady, ñu ngi lay ziar.
Géejawaay.
Ah, ziar nañ la baax soxna Khady.
Waaw, delloo ziar. Li ngay wax dafa neex, li ngay wax ci Cheikh na moo neex.
Wa xeetu, jërëjëf.
Ci Alxuraan karim, li ngay wax ci Cheikh Abdou Khadir Jelaane neex na Abdou Ndiaye, yal na Yàlla la fal cat.
Amin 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 soxna Khady.
Kontaan naa torop, maa ngi ziar nag Ibou Ndiaye moom.
Ndeysaan.
Toog sama sëriñ.
Ndeysaan, macha allah.
Sama sëriñ la.
Ndeysaan, dëgg la.
Ak tàkkal, maa ngi koy ziar bu baax.
Macha allah. Jërëjëf.
Waaye sama xol dafa sedd barki Alxuraan, ñun suñu lu dul ci Cheikh Saad bi wax yartu.
Ndeysaan, jërëjëf.
Wallaahi mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg. Ak suba kontaan nañ si yow.
Wallaahi. Jërëjëf, jërëjëf soxna Khady, jërëjëf, kontaan nañ ñu tamit bu baax, macha allah, nuyu ñu waa Géejawaay yëpp.
Macha allah, ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom soxna Khady Thioune.
Ndeysaan. Mu ni nit ak nit rek la Yàlla wax, la xat karam na bani aadama, nit la wax, waxul olof, waxul dara, waxul séeréer, waxul tubaab, doomu aadama rek. Kon nit ak nit, li ci war rek, muy rawatina muy jullit ak jullit, muy rafetal. Foo toll rafetal sa digganteeg sa morom. Foo toll, ndax sama benn góor bu baax ñu koy wax Cheikh Doudou Niang, Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam, mu ngi si Thiès. Day wax naan jullit bu baax bi santal borom bi, taggal yonent bi te bay sa tool bi. Waaye dinaan moytul sa noon bi, kàccoor bu bon bi, bañoon sujjóot bi mu bañ la faab bi. Mu ne moytul bewaay bi, kon nit moomul beew.
Moomul beew.
Moytul bewaay bi, sori lii fen bi, bàyyil lii mooy bi, bàyyil jëw bi. Dégg nga? Kon jullit ak moroomam, loolu lépp bu ko warloo ci moroomam rek.
Am na ko nekk ci Mbokk mi, salaamaaleykum.
Macha allah.
Allo, waaw.
Allo.
Waaw, bisimilah.
Abdou Ndiaye, ziar naa.
Macha allah, ñu ngi lay delloo ziar bu baax. Kooku daa mel ni soxna Astu la.
Waaw, Astu.
Wa xeertu, surtout Cheikh Ndiouga Diagne, macha allah, ñu ngi lay ziar soxna Astu.
Waaw, ñoo ngi lay dégg fii bu baax, macha allah.
Ndeysaan, kontaan nañ bu baax a baax a baax, yow c'est normal, Cheikh Ndiougaay maamam.
Waaw.
Ndeysaan.
Cheikh Thiam ñëpp kontaan.
Ndeysaan, macha allah, maa ngi ziar waa kër Cheikh Ndiouga Diagne yëpp, macha allah, di ziar xalifa bi Cheikh Pape Diagne bu baax. Ndeysaan. Wa xeertu, wa xeertu.
Waa kër ñoom Cheikh Ndiouga Diagne.
Wa xeertu, maa ngi leen di ziar bu baax a baax soxna Thiama Diagne.
Ah, yàlla na Yàlla yokk.
Amin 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 Diagne, amin Diagne.
Yokk ba yëg ko.
Amin Diagne, amin amin Diagne, amin waay.
Ziar nañu bu baax.
Macha allah, maa ngi leen di ziar. Fatal, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Macha allah, macha allah.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf. Ndeysaan, ñu ngi leen di ziar bu wér.
Def leen ndànk, teelu leen, teelu leen, ñëpp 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 ñu ngi lay ziar.
Ndeysaan.
Macha allah, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, macha allah.
Macha allah.
Suñu xol yëpp a neex.
Ndeysaan, jërëjëf. Yéen a ko moom.
Ca kanam, macha allah, amul ndey.
Ah ndeysaan.
Waaw, maaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw, man la Ndeye Niang.
Ah ndey, ziar naa la, ziar naa la bu baax. Ndeysaan.
Macha allah, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Ñu waa kër maam Cheikh Ndiouga Diagne lañu, ñoom Cheikh Cheikh Saad Bouh moo defar seen maam.
Ndeysaan.
Ba pare wan ko yaramu neenam moom Cheikh Ndiouga Diagne.
Ok.
Macha allah, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, ñu ngi nekk Thiès buntu dépôt. Macha allah, ñu ngi leen di ziar bu baax, di ziar seen xalifa Cheikh Papa Diagne bu baax, di ñaan Yàlla Yàlla yàggal taxawaayam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma amiin. Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom Cheikh Ndiouga Diagne mooy seen maam, moom Cheikh da ko defaloon lu rëy, da koo joxoon baatinu yonent Yàlla Suleymaan. Njanaayu lu ñu wax rek moom Cheikh Ndiouga xam na ko.
Est-ce que
Ba bi Cheikh Cheikh Saad di génn àdduna sax mu ngi ko fekk ci toolam. Daa dégg baaxoñ bi yuuxu rek mu ne taalibe yi teg leen gopp yi. Ñu teg ko, mu ne Cheikh Cheikh Saad Bouh gaañu na, baaxoñ bi moom lu may tàggee léegi. Mooy seen maam Cheikh Ndiouga Diagne. Macha allah, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax. Macha allah, di ziar Cheikhu Cheikh Cheikh Saad Bouh yëpp.
laa ilaaha illallah.
Di ziar waa kër Cheikh Yérim Numbaar, Cheikh Baye Cheikh moom mooy xalifa ba. Di ñaan Yàlla Yàlla yàggal taxawaayam. Waa kër Cheikh Ahmadou Lo bu ñu demee Mbour, waa kër Cheikh Ahmadou Cissé bu ñu ñëwee Ndakaar fii, waa kër Cheikh Youssoufa Bamar Gueye. Macha allah, ñu ngi ziar mbooleem Cheikhu Cheikh Cheikh Saad bi, waa kër yëpp ñu ngi leen di ziar, macha allah, soxna Mami, macha allah.
Macha allah. Macha allah, ñu ngi woon ci lu am solo muy
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
waaleykum salaam wa rahmatulah.
Cheikh Rabi Ndiaye borom siin moo dugg si waat.
Waxeet, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, borom Nasruddin.
Waa di la wax ne balaa émission bi di jeex incha allah dañu bëgg nga zikkaral ñu mooy xasida maam Cheikh Abbas boobu ñu wax léegi.
Ndeysaan, waxeet.
Nga zikkaral ñu ko bu baax a baax incha allah.
Incha allah ay dara, incha allah loolu dina am.
Incha allah.
Macha allah, jërëjëf ay dara. Macha allah, ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf ay dara, macha allah.
War na bëgg wallaay kontaan nañ bu baax a baax a baax te Yàlla xam na ko.
Macha allah.
Jërëjëf ay dara.
Zikar boobu moom la ñuy tëjee, boobu mu la ñaan moom la ñuy tëjee émission bi incha allah.
Ndeysaan, waaw. Mun na nekk kon aywa kon.
Ñu woon ci lu am solo, mu nekk loo xamante ni soñña la ci ñun ak ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan, ndax Yàlla suñu borom moom bu dee bu ne wala xad karab naa bani aadama, lépp lu ma bind nit a ma ci gënal.
Ndeysaan. Bani Adama, ndeysaan. Nit a ma ci gënal.
Kon yaakaar naa nit waroo xool sax sa moroomu nit, même bu fekkee ni sax ne du julli sax, jullit yow ngay jullit, waroo war ngaa rafetal, waroo yéene nit lu ñaaw, waroo koo yéene lu bon, ndax la nga xam yow àdduna moomoo ko, ndax bu Yàlla bu jël sa bakkan du la tàgg.
Ndeysaan. War ngaa rafetal jëm ci moom, jëm ci moom. Wallaahi. Wallaahi dëgg la. Wallaahi du la tàggoo.
Kon yow moomoo safara, moomoo aljana, moomoo ci fenn, mënoo fee dugal nit fenn, mënoo mbugal nit ci kaw suuf.
Wallaahi dëgg la. Moomoo àjjana. Wallaahi dëgg la. Macha allah. Déedéet. Wallaahi.
Kon nit ku nekk yaakaar naa jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi nit ku nekk war na cee war a mën a bàyyi xel, ndaxte defe naa Jibril biñ ko yónnee, def naa Yàlla bi ñu ko yónnee ne ko demal àdduna nga xoolal ma loo fa gën nga indil ma ko.
Ndeysaan. Wallaahi, wallaahi nit ki. Ndeysaan. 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 Ndeysaan.
Dafa ñëw xool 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 gis xaj bu dee, mu dem ne ko xool naa waaye gisuma.
Ndeysaan.
Mu ne ko demal am na, demal nga xoolal ma lan nga fa gën nga indil ma ko.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mu ñëw xool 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 ñëwaat ne ko gisuma dara. Mu demaat une troisième fois ñëw xool ne ko dem naa de waaye xaj bu dee ba medd laa fa fekk.
Ndeysaan.
Mu ne ko soo ko indi woon ba jàpp ne yow yaa ko gën, kon lépp lu ma la mayoon ma jël ko.
Allahu akbar.
Kon yaakaar naa loolu sëgam Yàlla sunu borom foofu la tolloo ka nga xamante ni daf ko jox daraja googu, asamaan nit koo xamante ni yow moom doo dara te mënuloo sa bopp dara.
Allahu akbar. La ilaha illallah. Macha allah, ay malaaykaam. Ndeysaan. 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 Wallaay doo dara, wallaay doo dara.
Du moment où yow booy dee doo ko xam, bis bu ñuy jël sa ruu gi mënoo si dara.
Doo xam. Doo ko xam.
Kon yaakaar naa nit ku nekk rek war ngaa yéene sa moroomu jullit lu baax, mën ngaa rafetal, ndaxte wax ju baax, jëf ju baax, fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi.
Wallaay mënoo ci dara. Ndeysaan. Rafetal jëmale ci moom. Macha allah. Wallahi. Fi lañ koy bàyyi, macha allah.
Te nag àdduna li fi nekk bal tax balu teng si la.
Balu teng si la, balu teng si la.
Waaw, lu waay yéene nit ci sa kaw lay këpp.
Sa kaw lay këpp. Wallahi dëgg la.
Doo def lu bon, def lu bon wala nga def lu bon nit ki ba foog ne loolu dana ko dal, munta nekk.
Ndeysaan, wallahi. Déedéet, déedéet. Lu Yàlla namu ci doomu aadama wallahi dëgg la.
Loolu Yàlla dalaa may may ma la Yàlla may tax ba duma la ko ñaanal, ma ñaanal la ci te yéene la ko.
Ndeysaan. Ànd ci, ndeysaan, mooy gën a.
Li nga xamante ni Yàlla may na ma ko as tuut, lu tax yow du mënoo ma koo may te yéene ma ko te ànd ci?
Ndeysaan. Ma ànd ci. Wallahi mooy yoon.
Waaye il faut nga am yow loo xëcc te Yàlla mayu la dara, ngay nitu kese.
Lu ma ci ñoddi. Ndeysaan.
Kenn ku ci dee moo dañuy gas dugal la ci, say jëf moo la fay fekk.
Ndeysaan. Gas ba mu suuf ba mu xóot loo mën a yori say jëf rek moo la fay fekk, dara du la fa fekk laneen, ndeysaan.
Kon nañu rafetal, àdduna amul solo, àdduna amul solo.
Wallaay dëgg la, moo am solo.
Lan ngay wax say moroom Nga xamante ni ñu ngi ci li ngay def moom la ñuy def.
Wallaay dëgg la. Ndeysaan.
Te wax dëgg fa Yàlla ñaan ngeen Yàlla génn Sénégal.
Ndeysaan.
Dem ci dëkk ya nga xamante ni xamuñu sax.
Ndeysaan.
Kan mooy Cheikh Abdou Khadir Jilaani. Ndax sëgam yonent bi lañ bàyyiwul, duñ bàyyi kenn.
Duñ bàyyi kenn.
Kon yéen, comme ni ma la ko waxee léegi, di ngeen dem fu nekk.
Ndeysaan.
Di ko fa kañ.
Wallaahi.
Ba nit ñi xam ne kii li muy wax lan la ak ki muy waxal kan la.
Kan lay waxal.
Jéem koo gëstu daal di tuub dellu si.
Ndeysaan.
Lan ngay wax sa mbokk yi nga xamante ni ci li nga nekk ci lañ nekk?
Waaw, macha allah, dañuy ziar, dañ leen di ziar bu baax a baax, muy les petits nabiens suñu classe gi ak ñi nga xamante ni ñoom.
Macha allah, ñu daal di jël mbokk mi ci ligne bi. Waaw, bisimilah.
Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum Abdou Ndiaye.
Aleykum salaam, waaw soxna si.
Ñoo ngi ziar bu baax, ñun la waa kër Cheikh Ndiouga Diagne dëkk ba Thiaroye.
Ah, waxeetu ñu ngi leen di ziar waa kër Cheikh Ndiouga Thiaroye, macha allah.
Li nga wax ci sunu maam moo ñu tax a dugg nag.
Ah, ngeen dugg nag, loolu moom kuñ ko waxal maam.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf, macha allah.
Jaay lépp lu mu am.
Macha allah, sunu sedd na guy.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla wéral sa baat.
Amin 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 amin.
Barke Cheikh na Cheikh Sadou, barke sunu maam Ndiouga.
Waxeetu, amin waay, waxeetu.
Li nga bëgg ci sa yaay ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal.
Ndeysaan, amin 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 amin.
Kontaan nañ trop, man la Mariette doomu yaram.
Ndeysaan. Ah, waxeetu soxna Marième, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Sama sœur bi waa.
Aywa, ndeysaan, jërëjëf.
Allo Cheikh Abdou.
Waaw soxna si. Ziar nañ la.
Man la Ndeye Khady.
Soxna Ndeye Khady, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay Ndeysaan, ah ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ziar di ziar waa kër Cheikh Ndiouga yëpp, macha allah.
de waa kër Cheikh Ndiouga lañ. Macha allah, yal na Yàlla wéral baat.
Amin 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 soxna Khady.
Yàlla yokk la ci barke Cheikh na Cheikh Saad.
Waxeertu, amin amin amin.
Barke Cheikh Adrame suñu.
Ndeysaan.
Barke Cheikh Adrame suñu wasila doomu Cheikh Sidi.
Waxeertu, waxeertu Adrame Sidi Bouya, ndeysaan, waxeertu.
Macha allah, ñu ngi koy wax bu baax a baax. Ñu ngi koy déglu sànq ba tey.
Ndeysaan, dëgg la, jërëjëf, ndeysaan.
Waaw, ñu ngi ziar Cheikh Samba Diagne mu ngi génn léegi nii.
Ndeysaan, macha allah, dëgg la, soxna Thiama, ndeysaan, ku baax.
Waaw, moom suñu tante la moom tamit bu baax.
Ah, macha allah, noonu la, noonu la.
Waaw, ñun la waa kër yaram, xaaral ma jox la soxna yaram gi.
Aywa, jox ma ko.
Moom tamit.
Ah, macha allah, macha allah.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Maa ngi lay bu baax.
Ah, ñu ngi lay ziar bu baax yaay boy.
Nga wax ci Cheikh Ndiouga sunu maam moo ñu yëngal.
Ah, ndeysaan, loolu la.
Te ku yëngu deret la yëngal.
Ndeysaan, dëgg la.
Li nga wax sunu maam Cheikh Ndiouga daal moom fi mu ne nii moo ñu yëngal.
Ndeysaan, ndeysaan, noonu la.
Wallaay man la soxna Yaram Gueye dëkk Thiaroye Gueye.
Ah, ñu ngi lay ziar bu baax a baax Gueye, ñu ngi lay ziar bu baax Gueye.
Di sëtu Cheikh Ndiouga Diagne.
Ndeysaan, macha allah, ziar nañ la bu baax a baax a baax, macha allah Gueye.
Waaw, jërëjëf Ndiaye.
Jërëjëf Gueye, jërëjëf Gueye.
Kontaan nañ bu wér.
Ndeysaan, jërëjëf Gueye, jërëjëf.
Li ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla dajale.
Amin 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 Gueye. Amin Gueye, jërëjëf.
Kay barke Cheikh na Cheikh Sarr.
Waxeertu, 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 macha allah. Jërëjëf soxna Yaram, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Waa ko Cheikh Ndiouga ca Caaro yi, macha allah.
La ca maam sa dafay jël, ñu ngi leen di ñaanal yéen fu seen maam tegoon tànkam.
Ndeysaan.
Ngeen teg fa seen tànk.
Amin amin amin.
Ndaxte ña nga xamante ne Yàlla mayoon na leen loolu. Te sunu sang boobu dagaanal leen ko. Def ko ci ñoom. Nekk nii am na ñoo xamante ni waxuma la sax mala yi di wax ñu koy dégg. Waaye leneen mënuñu laa wax suba li la mën a dal.
Wallaay lépp xam nañ ko, wallaay.
Mënuñu la wax leen.
Ndeysaan,
waaye daraaju kii moom fu nekk nii am na fi moom. Di nga sol sa daraaju la neex nag, La neex ñoddi lu la neex.
gën a yaatule. Ndeysaan,
waaye nag dëgg fa Yàlla nag, waaw.
Ñun am nañu ay mag.
Ñooñu moom nañ leen fonk bu baax a baax.
réeral ñu du yomb, waaw, Ndeysaan.
Ndax la ñu amoon.
Ndeysaan.
Jamono ji jafe na lool.
Macha allah,
kon nañ fonk ña nga xamante ni lañ amoon.
Ndeysaan.
Waaw.
Wallaay wallaay, dëgg la, macha allah. Sénégal moom ku fi jaay yére bu rëy. Fi mu nekk nii jamono ji xam-xam rek nga mën a jaay mu sax, waaye yére bu rëy ku nekk mën na koo sol fi mu nekk.
Jeex na tàkk.
Ku nekk mën na koo sol, ku xam ak ku xamul yëpp.
Xam-xam moom fi mu nekk nii loo doon taalibeem da doon sëriñ.
Ndeysaan, waaw kay, macha allah, ndax doo fi wax lu sëñ Touba waxul.
loo xamante ni moom Macha allah.
Doo fi wax lu Alaaji Maalik waxul, doo fi wax lu Cheikh Saad Bouh waxul.
Macha allah.
Jamono ji kenn mënu fi wax lu romb ñooñu.
Wala ko Jeex na tàkk.
waaw, ci ñooñu rek ngay wéeru.
Te lan loolu nag boo dee xool tamit seen i waajuru jigéen.
Ndeysaan, ñoo leen ko liggéeyal.
Dañ leen koo liggéeyal.
Ñoo leen ko liggéeyal.
Ndaxte boo dee xool Cheikh Abdoul Khadir Jilaani na ko yaayam dëxëñalee, waajal ko, teg ko ci yoon wam nekk. Kon nañ fonk suñuy waajur bu baax a baax a baax. Soxna Jaareetulaahi, benn jigéen boo xamante ni moom kot moo yor màggal gi.
macha allah, Waaw kay, macha allah,
di ko sukkal di ko raamal, ndab lu deful dara kenn du ci toog.
Nga ñëw Tiwaawan,
waaye ndab lu teg ay góor Yàlla toog ci. Kon ndab la am na dara.
Ndeysaan, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Nekk nii waxtu wi dab nañu.
Ndeysaan.
Waaye man damaa kontaan.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ma am mbégte ci Dalal bi ma la dalal.
Ndeysaan, macha Allah.
Dëgg fa Yàlla, kontaan moom dama ko def, ndaxte nag ku ne dar boo ko déglu di nga xamante ni kii xam na li muy wax. Te loolu moo fi nekk, nit ñi kenn mun leen a nax de. Suñu nopp lañ am nag ak suñu yëg-yëg. Ku fi waxul loo xamante ni moom mënoo ñoo yëngal, duñ la déglu de. Macha Allah, lañ leen di ñaanal rek, Yàlla na Yàlla wéral baat bi.
Macha Allah, amiin.
Yow ak ñi nga àndal, Yàlla gën leen a boole.
Ndeysaan, amiin.
Kóllëre gi daal di gën a dëgër. Bu ko defee vite fait rek ñu daal koy tënk, nga daal di wax dernier mot bi.
Waaw, macha Allah, ñoom moom comme ñi ma àndal nii, muy sama groupe bi waa Yasdaadu fii kulli sana, ndax Cheikh Saad moo ni suma salaatu wa salaam ala rasulil humma man nuruhu amal anam yasdaadu fii kulli sana. Ma jël Yasdaadu fii kulli sana boobu ci sama ndigalu Chérif, sama sëriñ Chérif Alwali, ma tuddee ko sama mouvement, muy sama groupe bii may àndal.
Macha Allah.
Macha Allah, ñoo ànd ànd bu rafet nag, ñoom ñëpp samay raq lañu, macha Allah. Ñoom ñëpp tamit maa leen yar, duñu réeroo. Macha Allah, ñoo dëkk tamit. Macha Allah, ñun ñëpp ay mag raq lañu, maa ngi leen di sant bu baax. Ñu taxaw ma nag ci bépp boor, macha Allah. Fu ma leen yëkkati ne leen jóg leen ñu dem, ñu dem, te ànd ñoo man lu dul Yàlla ak yonent bi Cheikh Sadou bi. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax a baax, ñoom ñëpp ku ci nekk rek li nga bëgg rek Yàlla defal la ko, Yàlla may leen ba ñu mën a teral seen i waajur ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah.
Xam naa moom boo jógee Nimzaat moom di nga ñëwaat fii.
Incha Allah, waaw, loolu moom
Bu ko defee bu ñuy dem ñun ñu topp la caméra yi.
Ndeysaan.
Lañ fa jëlee ñu daal ñëw indiwaat ko.
Incha Allah.
Tegalaat leen ko.
Noonu lay demee.
Macha Allah, wax dëgg fa Yàlla kontaan nañ.
Ndeysaan, jërëjëf.
Xanaa après rek da ngay tëjee Waaw, bi mu la ñaan léegi rek daal koy tëjee.
zikr bi. Ndeysaan.
Ñu nit bëgg nañu wax dëgg fa Yàlla ci ànd bi ñu àndoon ak yéen. Démb nag dama dalaloon sama sang, sama sëriñ, sama xarit Maam Saliou Fall. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi tànn kër gu yaram. Ndaxte nee na vendredi moom moo invité waa télé bi yépp ndogu fële ca Masalikul Jinaan. Kon incha Allah ñoom buubu ñoom ñëpp rek nañ ko waaj bu baax a baax, dem fekk ju ko foofu, ndaxte teraanga nag moom teraanga moo koy fay. Maa jabaate borom Paris la France, wax dëgg fa Yàlla sañse bi rafet na.
Macha Allah.
Maa jabaate, man kontaan naa ci yow, dama lay ñaanal Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Yaa xam li nga bëgg, Yàlla na la ko Yàlla defal. Bàyyi fi sa waajuru jigéen woowu Ramatulaay Ñing, na fi yàgg lool te ànd ak wér gu yaram. Ziar naa leen wax dëgg fa Yàlla, rendez-vous bi encore suba la, suba na moom Mbuur laa jëm.
Ah, suba Mbuur nga jëm.
Tey maa ngi woon Thiès. Suba Mbuur laa jëm. Incha Allah, kon suba waa Mbuur ñoo aaye. Rendez-vous bi suba lay doon 14h30 rek ba heure bi nga xamante ni mooy 15h45, te ñun moom chaque fois dañuy xaabaabal. Ah, kontaan naa.
Noonu la, macha Allah, kontaan naa bu baax a baax.
Bu ko tëjee noonu rek, soxna Penda moom duñ ko fàtte.
Soxna Penda, waaw, macha Allah, moom sama mag la, sama tante la, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax.
Voilà, waa régie, caméraman yi, buubu ni ma ko daan waxee saa su nekk rek, yéen moom seen liggéey rafet na, ñu leen di ziar bu baax a baax, di leen màggal. Aïcha, bismillah.
تعالى إلى كاس سقانا بأسادنا وليس لا سقناه بيل ولا بعد يا الأمن من كل مكان والبلاء إذا ما وعيد الله أوجد والوعد جزا الله بالإحسان سادنا بينه سقانا كوسنا لا يمال شرابها جزا الله بالإحسان من كان سقينا لأرواحنا أتى من أجابها لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله. Danu foogoon ni xam nanu la, danu foogoon ni xam nanu la, ndeke lu mu yàgg yàgg dafay gën di yéeme. Salal wara kenn xamul la. Ku sopp Cheikh Saadu Abi ne ni say baaraam dafay gën di yéeme. Waaw,